Waaw, tey dañ fi daje woon ak ñi nga xam ne ñooy responsable Benno Bokk Yaakaar. Ñu tuddee ko une rencontre entre les leaders pour ñu waxtaanee li ñu bokk, muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Dañu jëm ci ay élections législatives, mais jógee également ci ay élections yoo xam ne dañ ko perte. Ñun ndaw ñi nag ñu toog def jàngat bi. Bi ñu defee jàngat bi, ñu gis ne am na pàcc bu ci am solo. Li tax ñu ñàkk élection yi mooy xàjjaloo gi nga xam ne am na ci njabootu Benno Bokk Yaakaar. Bi ñu ko nemmeekoo nag, ñu ne foog ñu def saafara ci loolu. Si la ñu jóg, ñun ndaw yépp ñu daje di waxtaan, di sottante xalaat. Daal dina nag pour loolu faju, foog ñu seeti suñuy kilifa, mooy ñi nga xam ne ñoo fi jiite ay parti politique di ay alliés, ak ñi nga xam ne ay responsable lañ, ay kilifa lañ ci biir APR. Si la ñu sol suñu dàll dem seeti ñëpp benn par benn, waxtaan ak ñoom. Ñu wax ñu lu leen neex, mais wax ñu également li leen naqari, ñu tenir ci compte. Loolu nag moo waral ndaje bi. Ci li leen naqari, bokk na ci ni coalition bi daan doxee moom dootu ko doxee. Maanaam du benn nit rek mooy nekk buum di bumbi, waaye dafay nekk li ñuy wax une vraie coordination collégiale. Mu am une conférence des leaders boo xam ne leaders yi dañuy daje di waxtaan, di nas, di nocci. Su ko defee réeroo du am. Mais ñun ndaw ñi également, boobu benn pàcc la si ñuy xeex. Am na beneen yeneen ñaari pàcc. Benn bi mooy ñi ngi jëm ci ay inondation. Sa bi yoon yoruñu mairie, ñu gis ne duñ ko bàyyee maire bi fi nekk. Liñ daan def, équipe mobile bi di ko def sa bokkoon si ñun, dañ leen di renforcer, ute leen ay moyens yu raw yi ñu yoroon. Su ko defee ñu mën di taxaw askan bi, di leen soulager, di ko def ci turu Benno Bokk Yaakaar guddi ak bëccëg. Mais également ndaw ñi dañoo bëgg ñu gis seen bopp nag ci nguuru président Macky Sall, parce que ñoom dañoo sonn, dañuy daw guddi, di daw bëccëg, di jël ay initiative, waaye ba léegi retombées ak avantage yi nga xam te ne nii moom moo am ci nguur gi, vraiment jeunes yi bénéficié wuñu si Diamaguène Sicap Mbao bokk. Loolu moo tax ñu bëgg président Macky Sall bu ñu jógee ci ndaje bi mu gestu nag ndaw yi, jox leen seen gëdd, jox leen seen dayo, pour que loolu nga xam ne ñu ngi koy xeex vraiment ñu mën ko am. Loolu daal moo sabab ndaje bi. Alhamdulilah nag, sant nañ ci Yàlla bi nga xam te ne leaderu parti yëpp ñëw nañu, kilifay APR yi ñëw nañu. Donc ñu def ko ndaje bu mucc ayib, waxtaanee, def ko pootu biiru néeg. Su ko defee nag, bu ñu génnee, ñu def une résolution finale boo xam te ni mooy tënk li nga xam ne moom lañ fi doon waxtaanee tey. Waaw, mooy li ñu wax rek, ñun amun nañ yàqini ne élection yi di ñëw, bu soobee dinañ ko gagné ci Diamaguène Sicap Mbao. Loolu moom nekkul sax loo xam te ni dañ ci xel ñaar, parce que Yàlla dimbali nañu, dajale na war nañ suñu njaboot. Ñun ndaw ñi taxaw nañu temm pour porter combat bi, xeex xeex bi, dugg ci nit ñi dès à présent, waxtaan ak ndaw yi, waxtaan ak mag ñi ñëpp nga xam ne mere woon nga sa bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu jëli la. Mais également def une très bonne pré campagne, def campagne bu baax boo xam te ni wóor nañu ne ñun ba léegi ci Diamaguène Sicap Mbao, Benno Bokk Yaakaar moo fi majoritaire. C'est incha Allah dinañ ko démontrer ci élection législative di ñëw. Waaw, taxawaay bi ñuy xaar, wax naa ko. C'est vrai que am nañu mairie boo xam te ne bokkul ak ñun fu ñu jëm, waaye ñun dinañ ci am taxawaay bu am solo boo xam ne dañ koy duf ci turu Benno Bokk Yaakaar. Ñun ndaw ñi dinañu def lu ñuy def ci turu bannière bi Benno Bokk Yaakaar. Dinañu taxaw askan wi, dinañ leen jàppale ci ay moto pompe, dinañ ŋàcc, dinañ taxaw seen wet. Fu ñu tunee daal dinañ ñu gis, dinañ leen ut ay moyens yu am solo yoo xam te ni suñuy kilifa dinañ ñu si jàppale. Su ko defee ñu mën a doter ñi nga xam te ni ñoo ko daan def sa bokkoon si ñun, ñu gën di ko def, mais également ñu renforcer leen en ressources humaines. Su ko defee vraiment ñu mën a soulager population bi. Mais ci turu Benno Bokk Yaakaar nag la ñu koy defee. Maire bi moom dañu ko bàyyi bu soobee Yàlla. Waaw, mais loolu la ñuy ñaan. Je pense que am na ci ay avancées yoo xam te ni gouvernement bi def na ko fi, parce que ku ne xam na ne inondation nag gënoon na métti. Liggéey gis nañ ne ba léegi mi ngi ci commune bi. Fi ñuy wax ak yow ni liggéey yaa ngi fi, mais teewul doyul. Ñi ngi la woo di ñaan président de la République ak gouvernement bi vraiment ñu gën a bàyyi xel inondation ci Diamaguène Sicap Mbao, parce que askan wi ñi si loru bari nañ. Wax dëgg fa Yàlla, comme ni nga ko waxee, ñu mën a am une solution définitive nag. Su ko defee nit ñi bu tawatee vraiment nit ñi mën a tëdd nelaw. C'est vrai que du loo xam ne benn fan la ñaar, c'est tout un processus, mais xam nañ ne état mën na ko. Sa gis nañ ne mi ngi si jéego yooyu. Li ñu gën a sonal mooy tali Maam Jaara bi. Sa gis nañ ne état bi pare na pour defal tali Maam Jaara boobu ak ay canalisation. Donc jàpp nañ ne daal état bi dina continuer def ay effort Pour que ñu soulager population Diamaguène Sicap Mbao ci inondation bi. Non, maire bi moom, ñun xaaruñ ci moom dara. Ñun daal, li nga xam ne ni xam nañ ko mooy ñun moom dinañu jóg si suñu bannière coalition Taxawu Askan Wi, def ci ay jéego yu am solo. Maire bi nag maire la, su ko neexee mën na def ay jéego, waaye ñun wax dëgg Yàlla am li ñuy def moom dañ koy def ci turu Benno Bokk Yaakaar.